Maa ngi lay dénk nga fonk say waajur te rafetal sa yéene te déglu nettali bii. Yonent Yàlla Muusa mas nay déeyaaleeg boroomam ca doj yu ñuy wax Atuur. Ba mu yàgg mu dégg lu ko woo ne ko: demal ca doj wee, kon danga gis lu yéeme. Ba mu wàccee ca doj wa, dugg ca biir xunt ma, fekk fa ngóor suy julli di sujjoot. Mu nuyu ko, mu delloo ko am nuyoo, jaar ci turam. Mu ne ko: foo ma xamee ak kan moo ma la xamal? Waaja ne ko: Yàlla mi xam lépp lu nëbbu te ma nekk fii lu mat 70 at di ko jaamu. Mu ne ko: looy lekk, looy naan, looy sol? Mu ne ko: yooyu ci Yàlla lay bàyyi ko, moom mi nga xam ne bët mënu koo gis, xel mënu koo xalaat. Sama xaajo ci moom, yow Muusa, mooy nga ñaanal ma sun borom mu boole ma ci waa àjjana. Seydina Muusa bi mu génnee ci biir xunt ma di bëgg a ñaan, dégg ak kàddu gu woote ne ko: bul ko ñaanal loolu, ci waa sawara la bokk. Seydina Muusa tàmbali di jooy jooy yu metti ba waaja mujj moom it ànd ak moom di jooy. Seydina Muusa ba mu dalee ne ko: ana loo def? Mu ne ko: mosuma def bàkkaar, mosuma bàyyi lu ma war, waaye dama toppul samay waajur. Yonent Yàlla Muusa ne ko: yow ci waa sawara nga bokk. Mu ne ko: bu mënta ñàkk ma dugg sawara, ñaanal ma sama jëmm ji fees dell safara ba benn jullit du dem safara. Seydina Muusa yëkkati loxoom di ñaanat suñ borom, suñ borom ne ko: jéggal naa ko, texel naa ko te gërëm naa ko ci muñam gu rafet.